Docteur Mouhamadou Saïd Ba, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges. Yow yaay secrétaire général Forum islamique pour le développement et l'éducation. Forum bi Sénégal képp la wala daa wër yeneen réew am déet?
Forum bi Sénégal rek ci lay liggéey.
Li ñuy waxtaan ak yow nag mooy ay wa am diggante Israël ak Hamas, benn ci kuréel yey xeexal Palestine fële ca Proche-Orient. Nu ngeen ko jàngate gi ci mujjee xew, rawatina li àddina gi yëpp di métitlu, ab l'hôpital bu nu bombardé, gën ngaa tuuti 200 nit ñàkk ci seen bakkan?
Jërëjëf Babacar, ñu ngi nuyu seen déglukat yi, di leen wax bëccëgu jàmm. Li xew ci Palestine mën na am fii benn étape la, waaye dafa jógee fu sori ci li nga xam ne li ko lal mooy tooñ, ndaxte gën a dara nekk tooñ mooy ñëw fekk li ci réew ñu mën ci xejoo, nga ne ma génneel ma des, waaye mu ca di jëfandikoo doole boo xam ne bi ne tey suñ ko doon xayma foo ko def mu toj, mu dammat, mu yàq. Mooy li xew Palestine dafa nekk loo xam ne lii ne ku nekk war na ko naqarlu ci ñaari anam. Benn bi mooy doomu adama dafa am teraanga bu ñu war a sàmm. Teraanga jooju bokk na ci deretam, bokk na ci dëkkuwaayam, bokk na ci yooyu nga xam ne xam nañ ko, xel yëpp jàpp nañ ko. Ñaareel bi nga xam ne war na tamit ñu tax ñu naqarlu ko mooy nekk doomu adama su fekkee dem na ba nga xam ne toon nañ ko, mënuñ ko jàppale, waruñ ko sot. Mbir mi nag sot def cee nekk ba dem ba di bombarder ay hôpitaux yi nga xam ne wala ay juma wala ay église yi nga xam ne ñi fa nekk ay jaamukat Yàlla lañ wala ay daw làqu ñoo fa nekk.
Mais ay fi mu toll nii tey, ñu fàttali ni Hamas moo njëkk a dóor.
Li njëkk a dóor kañ?
Bi yëf yi door, lii xew ni Hamas moo njëkk a sànni, Israël fayu ba yëf yi jaxasoo fi ñu toll nii.
Waa sama Hamas ñi te ñiy xeex tey ay doomu 2000, mën nañu wax 2000, 2098, 97, ñooñu ci fan la ñu juddu? Ñu ngi juddu ci nga xam ne seen i doom, seen i baay 1948 ba léegi dañu leen génne seen i dëkk. Ñi nga xam ne seen i yaay, seen i baay ñu ngi juddoo ci prison yi, am na ñoo xam ñu ngi xeex Hamas.
Mooy li Hamas di fayu ci li Israël teg loxo ci ay suufam mu ne.
Yow rek ci teg loxo ci suufam, waaye di ko dóor, di ko xañ ay li gën a tuuti ci ay ak xam ak yelleefam ak yooyu, di damm ay kër. Damay jox la ay tegtal yu ndaw rek. Am na koo xam ne kii fi mu nekk nii tey mën na judd, bi mu juddoo maamam ak baayam yépp ñu leen génne seen i kër, nangu ko jox ko beneen waaye mu toog fa. Su ko defoon Sénégalais yi mu naqari ko, suñ ko defoon Guinée yi mu naqar ko. Donc mbir mi du mbiru fayu, waaye mbiru jéem a delloo ci li nga xam ne àq la boo xam ne moo ko moom, ñu war ko koo jox te ñëpp waroon ci jàpp, jàppuñ ca, mu seet li nga xam ne moom la man mu def ko ko. Te loolu defe naa xel nangu na ko, ngor nangu na ko, jikko doomu adama bu matale nangu bu matalee nangu na ko.
Nga naan sot da cee rax, ñan ñooy sot?
Defe naa ñaari nit ñooy sot. Kenn ki mooy ki nga xam ne moo samp Israël, mooy Américains yi ak xam ngeen ni mu demee Britannique yi ci jamono jooju. Mooy ñëw ci suuf soo xam ne si ne xamuñu sax fi mu féete, ñëw ba fekk ci ay nit ne ko suuf si ñoo ko moom, teg ci seen loxo jëmmi jamono.
Jékki jékki la terre promise.
Terre promise. Promise ak qui, par qui? Mooy nekk dama yel dig loo xam ne moomu ma ko, mooy li ñuy wax ne dig loo moomul ku ko moomul.
Mooy ba Hitler sonalee yahud ya Allemagne.
Waaw.
Exterminé leen, ñuy seetal fu juif yi di mën a sancaat doonaat askan, ñu tànn Israël, te suuf soosu suufu Palestine la woon.
Def daal loolu la ñu ko waroon def mooy su fekkee ne Israël, Hitler moo leen sonal, ñaari mbir moo ci nekk. Benn bi ñu laaj lu tax Hitler sonal leen. Ñaareel ba su fekkee ne dëgg-dëgg li mu leen sonal nekku tegul, amul cëslaay, donc Allemagne la ñu waroon nangu jox leen ko ko. Waaye bu jamono jooju lan la ñuy wax? Mën nañ leen yóbbu Ouganda, sottewul. Nañ leen yóbbu Birobidjan ci Sibérie, mu sotti, ñu ne fa ab état, marché wul, ñu bàyyi loolu. Yooyu nañ leen yóbbu ci îles yi Madagascar. Finalement ñu ne comme que Palestine a ngi fi mu nekk mooy xolu réewu jullit yi, te doomu aadama yi li ñu soxla yépp ci ngëneel mu ngi foofu, nañ fa yóbbu Israël. Israël du nekkul benn base, dul benn base militaire bu avancé. Ñun noonu lañ ko décrire, benn base militaire bu avancé nekk ci xolu réewu jullit yi. Waaye soo fa seetee lan mooy justifier benn juif bu jógee Ouganda, benn bu jógee Éthiopie, benn bi jógee Maroc, benn bi jógee Algérie, ñu ne ay juif lañu, admettre ko ay juif lañu, ñu indi leen jox leen ci suuf ne ko dëkk leen fi, te am ku fa dëkkoon wante nekk.
Mais est-ce que acte bi nga xamante ne Hamas posé na ko, on peut considérer ça comme une réaction à l'occupation, à la colonisation bi nga xamante ne moom la Israël di def te taxawu ci benn yoon? Mais est-ce que Hamas aussi warul woon lëkkaloog par exemple ak autorité palestinienne bi nga xamante ne Mahmoud Abbas moo ko jiite ngir ñu gën a am doole? Waaye bu fekkee ne dañuy def seen yëfi bopp, bu boobaa day gën indi jafe-jafe te Israël dana xel di tontu.
Man daf naa su fekkoon ne Mahmoud Abbas de taxawaay bi mu waroon taxaw, taxaw na ko, lii du xew, parce que Mahmoud Abbas dafa am lu mu signé. Mooy dafa signé ne que Palestiniens ñi génnee du ñu dellu. Dafa signé ko Al Aqsa, Al Quds bi nga xam ne mooy seen capitale, nangu nañu séddoo ko ñi nekk est, ñi nekk ouest. Mahmoud Abbas dafa nangu loolu, mu ne ko Israël nañ ko jël.
Jérusalem est ak Jérusalem ouest.
Daf ko nangu. Donc li mu signé, quatre actes yi mu signé yooyu yëpp de daf naa ko moom laajatul soxla du dara. Mahmoud Abbas ak ñi nga wër seen bopp lañ fa nekkal, nekkal ñu fa peuple palestinien. Yasser Arafat, li mu bañoon ba ñu rey ko, loolu la Mahmoud Abbas nangu. Dem nañu, xam ngeen ne fi mu nekk nii benn passeport diplomatique bu Israël mu nekk ci poche am, moom lay doxantoo, moom ak ñi ko wër. Li ñuy tuddee collaboration xam nga technique sécuritaire ak mel noonu, ci guddeeg bëccëg la. Mooy yi ñuy rey ci Palestine ñu gën a bari, seen autorité boobu moo koy cautionné. Donc Mahmoud Abbas mën nañu woon sukkandiku ci moom. Su fekkoon dañu mën a sukkandiku ci moom, blocus bi nga xam ne fi mu nekk léegi 17 at a ngeen nii ñu def ko Gaza, moom la waroon tax mu dañ. Kenn du génn, mënoo jaar ci kaw, mënoo jaar ci suuf. Donc nit ki nga bàyyi ko ci loolu, nga ne ko yaay autorité palestinienne autorisée wala mi nga xam juridiquement constitué. Loolu defe naa kooku su fekkoon ne mooy jàppale waa Gaza, suñ ko xaaree dana yéex a ñëw.
Mais xeex bi tam, yéen da ngeen ko bëgg a def xeexu diine, te du xeexu l'islam, du xeexu nit la rek, démocratie, liberté ak justice, géopolitique et tout. Mais seen xeex ak seen taxawaay da ngeen ko bëgg a féetale rek ci l'islam, ci xeexu Palestine beeg Israël. Foog naa du noonu itam.
Déet, du noonu. Man defe naa su ko am ku koy jëlee noonu day juum. Xeex boo gis dafa am ay li ñuy tuddee ay dimension. Ñun fii Sénégal xeex nañu, El Hadj Omar xeex na, Maba Diakhou xeex na, Lamine Dramé xeex na, Samba Diadana xeex na. Mën naa limal ay. Soo demee ci Le Prince et le Marabout, dafa fekk yoo xam ne xeex yi nga xam ne fii ci réew mi la. Bi ñuy xeex, ku nekk sooy xeex dafa am moteur booy jëfandikoo lii yëngal seen nit. Loolu méthodologie ci wàllu xeex ci la bokk. Israélien d'abord, ci lan la ñuy sukkandiku ndax ne ñoo ko moom suuf si? Ñoom ñu sukkandiku seen diine. Israël turu ay yonent Yàlla la, mooy Abdullah, mooy Yaqub, mooy Israël. Donc su fekkee am na ko jëfandikoo drapeau diine, Israël la d'abord balaa mu nekk keneen. Ñaareel bi mooy palestinien waxuñ nekk ñun xeex bi xeexu diine la kese, mais nee nañu diine am na ci solo, ndax fi nga xam ne ñun tey jullit ñi ak ñu dul jullit ñëpp, chrétiens yi, soo seetee seen jubluwaay bu njëkk ñun ci l'islam fan la? Mooy Jérusalem. Chrétiens yi mooy seen jubluwaay bu njëkk ba léegi fan la? Mooy Beyt Laham. Donc defe naa mënoo ci génnee diine. Léegi nag nekko diine kese la, déedéet, diine la ak aqu doomu adama ak moomeelu suuf ak histoire ak culture.
Mais da ngeen a fàtte yeneen jullit yi ne ci yeneen i bërëb ci àddina yu sonn te dégguñ leen ci.
Déedéet, ku la wax loolu, Babacar?
Ah waaw, Njaay, mbirum esclavage jaam gënee ca Mauritanie ak yeneen ak yeneen, Rohingya yi tax amu leen ci benn mennum taxawaay yi, ak yeneen i jullit yu sonn ci àdduna te amu leen ci biir taxawaay itam.
Mën na am dimension. Problème boo gis dafa am dimension. Dimension mën nañu ëppante, parce que defe naa li am Palestine amul Mauritanie, amagul Mauritanie, li am Palestine amagul feneen. Mais soo seetee ñun, soo delloo si ci histoire, suñu bind, suñu taxawaay, suñu yëngatu, soo demee li ñuy wax ci Rohingya yi, kenn waxu ko. Mën naa ko wax fii ci Sénégal ak ci biir Sénégal. Mauritanie, man bind naa ci ay articles, def naa ci ay conférences, dem naa ba Mauritanie ak yooyu ak yooyu, ñeneen ak ñoom. Peut-être mën na am dimension bi nga xam ne problème Palestine jël na ko, surtout ñu nekk seen ginnaaw mooy États-Unis, ay forces yooyu nga xam ne forces yi nga xam tey ñoom ñoo yore àddina si. Mën na am jàmmaarloo googu, mën na ko jox benn dimension boo xam ne bi yeneen yi amuñ ko. Mais ñun aqu doomu adama ak teranga doomu adama ak gore doomu adama moo ñu tax a jóg. Fu ñu dégg doomu adama sol na lañ ko wala lottal nañ ko, daañu ci def kéemtalaay kàttan ba li nga suñu doole fu mu yem. Mën na am nag tey problème Palestine mu posé wu, problème Palestine ni mu posé woo, ni mu guddee, ni mu yàggee ak particularité bi mu am, mën na am loolu nit ñi gisee ko ne ko moom la ñu gën a jël.
Problème mu jullit yi mooy dañoo war a juboo seen biir ba noppi bala ñoo régler leneen. Palestine goog ngay wax, Hamas ak OLP gu Yasser Arafat cay jamono itam ak ba léegi nii sax kuréel yi wujjee di buuxante, ku ne bëgg a fës. Jullit yi ci boppam seen biir war nañ ko régler ba noppeem déet?
War nañ ko jéem a régler, mais waruñu.
Sénégal sax dama koy bañ a tuddati ndax ku ne gis nañ li fi xew.
Foofu ñu tudd ko, Babacar. Man defe naa suñu xar ba julli juba duñ def dara, daañu nodd, dañu gën a nodd bés bu Yàlla sax. Man defe naa dañuy def.
Waxtu julli sax jubawuñ ci.
Jubu.
Ñii julli tisbaar 1 heure, ñii 2 heures, 2 heures et quart.
Loo
Weer bi moom waxatuñ ko, dañ cey wax ba sonn.
Waxatuñ ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba nga xam ne am na ñoo xam ne dañu jaaroo. Léegi sax tane na, am na jamono joo xam ne ji ne diw du julli ginnaaw diw, jàppewu ko jullit. Waxuma nag koor gi ak yéen ni mel. Donc loolu problème mu jullit ñi la, problème mu communauté boo xam ne 1 milliard 700 mille personnes, million personnes. Tey soo leen jëlee xaar ba jubale leen, nga def dara, doo def dara.
Justement, est-ce que côté boobu Hamas wéetul ci xeex wi? Ndax bu ñu gisee yenn réew arab yëpp, seen réaction dafa xaw a mitigé, donte sax y a des manifestations ci yenn réew yëpp ngir jàppale leen gannaaw li nga xamante ne moom moo am. On voit par exemple la Jordanie bi nga xamante ne dafa signé ab traité de paix ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Israël, rapprochement bi am diggante Arabie Saoudite ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Israël. Est-ce que Hamas wéetul ci xeex wi?
George, il faut nga def différence entre ñaari mbir. Ba benn bi mooy pouvoir yi nga xam ne politique duñu leen installé, def leen foofu ñu nekk ay marionnette, ak population yi nga xam ne gis nga leen seen taxawaay, seen góorgóorlu, seen coobare, seen jeex ci xeex bi ak ne noonu. Donc su fekkoonte ne ñi nga xam ne ñoom nga tudd léegi nekk Jordanie, Égypte, yeneen ak yeneen, à part Algérie bi nga xam ne muy jàppale Palestine.
C'est la dimension état, ah, seen intérêt la ñuy seet tam.
Exactement, c'est ça faut du problème. Mais su fekkoonte da nga leen bàyyi ak population yi, dafa mel ne fii ci biir Sénégal tey am na loo xam ne nit ñi mënuñ cautionner. Mën na am nag pouvoir am na ses raisons, am na ses prérogatives yoo xam ne kenn mënu ci wax dara. Mais dëgg-dëgg, soo bàyyi woon tey ñi nga xam ne ñooy population yi, fekkoon ne xeex bi jax bu yàgg. Tey ñi nga xam ñoom ñooy protéger, ñi nga xam ñoo waroon jàppale Palestine, ñoom ñooy protéger Israël yi, ñooy protéger juif.
Mais xam nga ku mel ni États-Unis ak France, rawatina États-Unis, seen koom-koom ci loxo yahud yi, juif yi la ne. C'est normal, non, ñu jàppale Israël am déet? Gis nañ démb Joe Biden dem fa sax, te Joe Biden sax am na lu mu réglé tuuti, mooy le couloir humanitaire fi ñu war a jaarale ndimbal gi ñu war a yóbbu Gaza, jaaree ko Égypte. Démb moom bokkut ak ñi ci dox ay tànk ngir mu sotti. Loolu kay tamit ci analyse bi la bokk na.
Moo def naa du jàppale ñoom. Defe naa wax naa sànq ñoo ko fa samp. Israël benn base militaire la, du leneen. Moo tax bi mu demee bu gis mu commencé jiixi jaaxa, ñoom ñëpp dañu daw ñëw. Président bi, ministre de la Défense, ministre des Affaires étrangères, conseil sécurité, ñoom ñëpp ñu ngi Israël. Biden moo ñibbi, ñu saf ñu ngi foofu. Kii affaires étrangères, ministre bi mu ñëw, lan la wax? Ne ko ñëwuma en tant que ministre affaires étrangères, mais dama ñëw en tant que juif. Il a dit, wax na ko ñëpp dégg ko, ne ko ñëwuma ndax ki yore jiitu bitim réew Amérique laa yore. Déedéet, dama fi ñëw en tant que juif. Donc problème bi di gën naa xóot foofu. Li nga wax lu am solo la, mooy ne que kan mooy yore seen économie tey? Guerre yi, kan moo koy déclenché? Seen armement, kan moo koy def? Même yàqute bi nga xam ne mu yàqu ci biir réew tuga européens yi, occidentaux yi, kan moo ko def? Juif yi ñoo koy def, surtout sionistes yi. Donc am na tey léegi ma nga doon xool bi may ñëw ci yoon bi Al Jazeera, ay manifestants, ay juifs ñu ngi foofu góorgóorlu di jéem a xeex, di bañ loolu.
Non, biir Israël ci boppam am na ay juifs yu fa dëkk.
Am na.
Ñu ngi ŋàññu gouvernement Israël ci guerre bi, ndax ñoom, xam nga, ñoom dañoo am alal, bëgg a dund, bëgg a nafs, mais mënuñ ko am ndax aywa biir Israël ci boppam am nañu d'accordul ak état Israël ci xeex bi muy xeex ak Palestine ak Hamas rawatina.
Mais am na lu ko ëpp loolu, Babacar, mooy nekk am na ñoo xam ne gëm nañ ne que taxawal état Israël danger la pour ñoom, parce que ñoom jàpp nañ ne que ci seen biir téere, ci seen Talmud, ci Ancien Testament, ay texte nee nañu pour ñu massacrer leen, il faut ñu dajale leen, et fekk ñu ngi tasaaroo ci àddina si, kenn mënu ci ñoom dara.
Loolu moom Georges borom Verbum Domini moomu ci tane bismillah.
Position au Sénégal, noonu lañ ko gisee? Sénégal lu nga xamante ne ñaawlu na d'accord li Israël def, waaye itam rafetluwul attaque Hamas bi.
Position Sénégal, man jàpp naa ne que doyul, xaw na des, xaw na tuuti évoluer barki démb. Waaye bi mbir mi amee, defe naa li ñu waroon def moom mooy d'abord fexe ba nga xam ñoom seen taxawaay du taxawaay rek état bu neutre, mais état boo xam ne dafa am responsabilité problème palestinien. Donc loolu waroon na d'abord ñu xaar, d'abord ñu étudier, ñu xool li xew ba pare, mais gaawantu d'abord di condamner d'abord. Ça c'est un. Deuxièmement, man jàppoon naa sax au début moo nañu comme encore état yenn saa yi dafay am raison meeg yu mel noonu, mais bi mbir mi évolué ba ñu bombardé hôpital bi barki démb, mais lan la ñu war a def? Mais condamné loolu. Mais defuñ ko. Ba tey ñu ngi wax nag moo escalade bi nangam nangam. Man jàpp naa ne position état sénégalais des na et war nañ ko xoolaat.
Et ñun, en tant que jullit, en tant que Sénégalais, en tant que chrétien, en tant que animiste ci biir réew mi, war nañu quand même defee pression ci état bi, mu daal di seet li nga xam ne moom la war a def, mu taxawee ko, waaye bañ a taxaw di ne ko jëmee.
Communiqué bi ministère affaires étrangères génne ci yëf yi, boobu Aïssata Tall Sall moo nekkagum woon sax ministre affaires étrangères laata Ismaïla Madior Fall di ko remplacer. Communiqué bi, ci phrase yu njëkk yi, li mu wax mooy, li mu junj mooy Hamas mi njëkk a dóor. Loolu xaw a ŋàññi tuuti, am déet? Seetlu nga ko?
Seetlu naa ko, mais man def naa wax naa leen sànq ne mbir mi tàmbale foofu. Ñun ñoo wax ñu ci pulaar, su fekkente ne da nga foqastalu daanu, foqastalu daanu, bul seet fi nga daanu, seetal fi nga foqastalu. Donc ñoom li ñu war a def, lan la ñu def fa Hamas ba mu def loolu? Lan moo xew? Lan moo ko jur? Lan moo ko lal? Mais defuñu loolu yëpp, gaawantu def benn communiqué. Malheureusement, man jàpp naa ne communiqué bu laconique boo xam ne bi na wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne Sénégalais fi ñu toll ci wàllu yeewu ci xaw ci àddina si ak li ñu leen dénk ci wàllu Palestine, war nañu dépasser.
Ci ONU, Sénégal moo jiite commission bi war a toppatoo les droits inaliénables du peuple palestinien. Gis nañ ay Afrique du Sud, ay Égypte am ci taxawaay faral Hamas ak Palestine, mais position Sénégal, c'est vrai, am nañu mu jaaxal lool ci yëf yi mel ni di ŋarale quoi, di jéem a neexal Israël, xaw a ragal faral Palestine.
Man def naa benn mbir dañ soppeeku su li jeexee, mooy gis nañu gouvernement, rawatina Sénégal ak mel noonu yëpp, pays musulman yi dañu doon daw dem di làqu ci Israël. Li leen am na benn programme boo xam ne bi ne su leen ko joxee sécurité daañu gis nañu sécurité amu ko, amalu ko boppam, kon amalul keneen njëriñ. Man defe naa loolu mooy leçon fondamentale bi nga xam ne li xew 7 juillet, octobre, defe naa loolu war nañ ko ca jàngat. Bu njëkk mooy ne que état d'Israël bi nga xam dañ ko doon wax ne que suprématie la, nangam nangam la, man la, doole ma amul fu mu yem, kenn mënulu ko dara, lu ko neex def ci loolu. Loolu jeex na. État yooyu nga xam ne doon dem di làqu ci moom, wala di ut ay programme, wala di ut ay xarala ndax mu may leen ñoom ñu am kaaraange, loolu defe naa loolu daanu na ci suuf. Kon amatuñu cëslaay wala li nga xam ne mën nañ ko layee ne que Israël war nañ ko jàppale, wala ñu ko su defee sax naka su dul noonu, ñu noppi bàyyi ko wala di ko raay ginnaawam.
C'est-à-dire que dañu war a bàyyi Israël en termes de coopération, parce que am na fenn fi nga xam ne aussi xëy na mu ngi koy dooleel yenn réew yi, surtout en termes d'agriculture. Ñoom, ils ont dompté la nature.
Soo seetee Israël yi mënuñu defar dara. Soo génnee Israël mosuñu defar dara lu baax.
Déet, sëñ bi, bul wax loolu.
Ma ñëw, ma joxe exemple.
Li ngay ŋàññi 1948 googu bañ leen di jox foofa, ne leen jël leen yow yéen dëkk fii, ay xeer lañ fa fekk, liggéey liggéey ba tabax seen réew. Mu yànj ak xarañ ak xarala gi ñu am fi mu toll nii.
Sama xalaat Sama xalaat jeexul.
Loolu dañ ko liggéey.
Dama ne ko soo génnee Israël, doo def fenn ñu def fa lu baax. Loo lépp lu ñu fa def day dellu ci ñoom. Fii ci Sénégal, depuis def naa suma juumul ay 1990 yooyu, am na ay projet ñu fi defoon, tranche dolli ak mel noonu, mais dara sottiwu ci biir réew mi. Égypte tey soo demee, seen agriculture lu ko yàq mooy israéliens yi.
Mais est-ce que loolu aussi di ñi nga xam ne ñoom lañ koy bàyyi? Parce que déjà on voit fii ci biir Sénégal, On voit que surtout le système goutte à goutte day réussir, mais bu ñu la ko bàyyee yow doo def la ca war.
C'est à dessein. Man Georges, def naa amuñu problème si goutte à goutte Sénégal li ñu fi am.
Non, je donne juste un exemple.
Comme exemple laa la jox aussi, moo nekk Sénégalais yi, li ñu fi amay xarala, soxlawuñu technologie.
Israël amul pétrole, amul dara, sëñ bi. Ñoom bañ leen di jox foofu, ay xeer lañ fa fekk laa la wax, liggéey leen indi fi. Ñun nag, ñun xam nga dañoo tàyyel, bëgg lu yomb, mënuñoo dem.
Amuñu jafe-jafe côté boobu. Suñu tayal googu du loolu moo koy saafara. Soo tayalee da ngay góorgóorlu ba ñax sa bopp, liggéey suba.
On est en 2023 là.
Doo wéru ci, doo wéru.
On se demande même si c'est pas trop tard là.
Non, c'est pas trop tard, c'est toujours possible d'agir dans le bon sens.
Ah, Yàlla baax na, mais ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërë ngeen.
Docteur Mohamed Saïd Ba, secrétaire général Forum islamique pour le développement et le ni ngeen xeexlee Palestine, xeexee leen ko xale yi taalibe yi taxawaalu ci mbedd bi, dina baax itam, am déet?
Éducation moom lañ soo déggee tur bi mooy éducation et développement la.
Waaw.
Ñu ngi kéem lay kattan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Faty. Mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.
Vous avez besoin de caution sur des marchés.